يا أيها الذين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi ci néegi Yàlla bi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, sant gi nga xam ne moom la yeyoo, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom moo ñëw, ci moom la Yàlla jaarale diine Islam, mu nekk xéwal bu rëy, mu leeral lépp loo xam ne xéwal la, lu baax la ci diine ji, lépp loo xam ne Borom bi subhanahu wa taala bañ na ko ci diine ji, mu leeral. Julli boobu Yàlla nekk ci ay ñoñam, waa këram, nekk ci ay saxaabaam, nekk ci mboolem jullit ba bis penc. Gannaaw loolu, ñu nuyu leen nuyoo Islam, di santaat Yàlla beneen yoon bam ñu dajalee ci néegam bi. Comme ni nga ko waxee woon àjjuma bi passé ne lii tettal la ci ne yow nangul nga Yàlla ak njaamu, mooy ommatu gu nga ommatu Yàlla ñëw ci néegam bi pour joxe li nga xam ne mooy farataay jumaa. Ndax Borom bi subhanahu wa taala, doomu aadama daf ko ñëw bindu ko pour boppam, te loolu ci lañ nekk di waxtaan ci àjjuma yi, mooy al ubudiyatu lillahi subhanahu wa taala wa laysa lin nafsi aw li shaytaan. Mooy am njaamu Yàlla lañ koy def, Yàlla kese lañ war a jaamu, waaye waruñ jaamu bakkan wala ñuy jaamu seytaan. Ndax objectif bu tax Yàlla bind doomu aadama indi ko ci kaw suuf, Yàlla leeral na ko ci Alquran, mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit ak jinne bindu ma leen lu dul ñu jaamu ma. Kon objectif boobu noonu nit ku ne war na kaa xam, nekk ci xool yan mooy gàllankoor yoo xam ne ñoo koy tere ba du mën a yegg ci maqaamu boobu. Waxtaan nañ ci alxaflatu, te mooy sàggan, ne doomu aadama sàggan mën na kaa tere ba du nekk jaamu Yàlla. Ñu wax ki nga xam ne moom dafa sàggan, lan lay jëlee ci sàgganam boobu, te bokk na ci mooy mbugalam Yàlla dina ko xaar. Ndax Yàlla wax na ko ci Alquran ne ñi nga xam ne jox naa leen nopp te dégguñ ci, ñi ma jox bët te gisuñ ci, ñi ma jox xol te mënuñ xam li nga xam ne wàccee naa ko ci Alquran, ñooñu mbugalam safara mu ngi leen di xaar ëllëg yawmal qiyaama. Kon Yàlla bu la bindee ngay doomu aadama, mu jox la yooyu yëpp, nga xam ne ay jumtuwaay la pour nga xam dëgg nekk ci, na nga fexe ba sàmm loolu, jéem cee xool lan mooy dëgg, di ko gëstu toujours. Ndax doomu aadama bi fépp mu ngi gëstu dëgg rek, mu ngi ci siraatul mustaqim. Tey ñu ñëw wax nan la ñu muccee ci xafla. Maanaam bu fekkee ne moom Yàlla natt na la ba nga bokk ci jaam ñi nga xam ne dañoo sàggan, maanaam amagoo yegg ci maqaamal ubudiya, nga xam ne maqaama bu foor la. Li ñu ko xamal.
Mooy Yàlla si boppam moom moo ñu xamal ne maqaamal ubudiya lu foor la. Ndax fan yi passé rek génn nañ ci fàttali zikra al Isra wal Mi'raj, comme ni ko imaam waxee woon, mu nekk tukki moo xam ne benn la ci tukki yi. Waaye nga gis ne Yàlla ba muy wax yonent bi naan ko subhaana allazi asra bi abdihi la wax, waxu subhaana allazi asra bi rasulihi, waxu subhaana allazi asra bi nabiyihi, waxu subhaana allazi asra bi habibihi. Waaye lu wax mooy subhaana allazi asra bi abdihi, maanaam mu feeñal foofu garab bi nga xam ne moom la ubudiya am, mooy nga nekk jaamu Yàlla, garab bu mu am. Kon Yàlla ba muy jël yonent bi pour mu daje moom, dafa jël yonent bi ci nekk gum nekk ab jaamu Yàlla. Kon loolu toujours nañ ko bàyyi suñ xel, xam ne lu ñu war a gëstu la, lu ñu siy dimbale ak la ñuy gaaral ba duñ yegg ci maqaama boobu. Te bokk na ci mooy sàggan. Nan lañ ciy muccee? Maanaam lan mooy ilaaj wala garab gi nga xam ne moo ñu muccal ci xafla? Kon nga Alquran nee na bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan. Kon ku topp yii rek si mbaax Yàlla mën ngaa mucc si xafla. Bu ci njëkk mooy toujours ñu wax ko, mooy nga xam ban hadaf, ban objectif moo tax Yàlla indi la ci àddina bi. Kenit lan moo tax Yàlla indi la ci àddina bi? Loolu laaj ko sa bopp, nga jëm kaa gëstu xam lu tax Yàlla indi la fi. Te loolu Yàlla leer na ko ci Alquran ne indiwuma, binduma nit ak jinne lu dul ñi jaamu ma. Kon lu tax Yàlla indi la ci àddina bi mooy nga jaamu. Léegi nag lan mooy jaamu Yàlla? Boobaa su question boobu mooy taxaw, lan mooy jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla, borom xam-xam yi nee nañ mooy lépp loo xam ne baax na, jullit bi war cee mën a nekk. Kon du julli rek ak oor, waaye lépp loo xam ne lu baax la nga mën kaa def, jaamu Yàlla la. Yàlla bëgg ko, gërëm. Kon fexeel xam loolu mooy lan, nga nekk ci ka jullit. Kon xam lu tax Yàlla binduñu, loolu daf lay dimbale ba sàggante du la dal. Ndax am na wax joo xam ne dañ koy nettali, Yàlla nee na man maa bind kawnu bi. Bu ñu waxee kawnu bi nag mooy Yàlla lu mu bokkul, boo génnee Yàlla lu des yépp ci kawnu bi lay bokk. Lan laa bindee kawnu bi? Mu ne maa bind kawnu bi pour doomu aadama. Maanaam lépp loo xam ne mu ci àddina bi, Yàlla daa bind pour doomu aadama, ndax noonu la ko waxee ci Alquran. Léegi nag lépp dañ kaa bind pour yow doomu aadama bi. Yàlla nag ne yow doomu aadama, ma bind la pour man. Loolu mooy lan? Mooy bon yow doomu aadama dama laa bind pour nga jaamu ma man Yàlla. Moo tax boo demee sourate Baqara, Yàlla di wax ne fa iyyaaya farhabuun, man dong na ngeen ma ragal jaamu. Moo tax bam ñu waxee islam ne al yawma ya'isa allazina kafaru min diinikum, tey la yéefar yi naagu ci seen diine ji, lam ca teg fala taxsawhum waxsawni, bu leen ragal yéefar yi, bu leen ragal franc-maçon yi, bu leen ragal ñi nga xam ne def lu bon moo leen indi ci àddina bi, ragal leen ma man Yàlla. Te mooy di def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu bu fekkoon ne jullit ñi ñu ngi ci, konoon duñu am benn jafe-jafe ci seen dund. Waaye nag Alquran wax na ko ne képp koo xam ne da ngaa dëddu lu Yàlla indi, wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Képp koo xam ne lu ma indi mooy Alquran ji, da nga kaa bàyyi, da nga dund dund gu ñagas, dund gu métti. Te loolu moo dal jullit ñi, te yonent bi waxoon na leen ko na da ngeen dem ba jamono xawnu dina leen dal, te mooy ragal ak yaafuus, bañ a yëngatu, loolu dina leen dal, boole ci nag ngeen ragal dee. Te loolu ñu ngi ci, te yonent bi waxoon na ko ci at yoo xam ne kenn xamul ak léegi ñaata at la. Kon jullit ñi war nañoo xoolaat seen bopp ci loolu.
Delluwaat xam lan moo tax Yàlla bind ñu. Loolu si lañ mën a defaree àddina bi. Te loolu Yàlla wax na ko ne ñi nga xam ne ñoo gëm, ñun la Yàlla di joxaat àddina bi ñu téew. Te loolu jullit ñi ñoo si gën a yey. Kon jullit bu ne war na xam lan moo tax Yàlla bind ko mu nekk ci. Loolu dina ko musal ba nga xam ne du daanu li nga xam ne mooy xafla, nga xam ne daf lay tere pour doo yegg ci maqaamal ubudiyya. Ñaareel bi mooy di fàttaliku dee. Fàttaliku dee mooy lan? Mooy toujours jàppal ne yow waxtu wi nga ne du passé, wóorul, mën nga cee dee. Waaye dañuy wax ne nag koo xam ne am nga ay mbokk yoo xam ne faatu nañ bàyyi la fi, kooku kanaa warut a fàtte dee. Waaye déedéet, des fois mbiri àddina da lay dugg, seytaane da lay dugg ba nga fàtte ne yow waroo sax dee. Wala nga nekk ci xéewal bu bëri, jàpp na xéewal boobu du dañ, doo si jóge mukk, ba fàtte li nga xam ne mooy dee, te loolu mooy dëgg. Ñu ne nag kii fàttaliku dee toujours, kooku du tàbbi ci li nga xam ne mooy sàggan, ndax toujours mu ngi bàyyi xel ne mën naa dajeek Yàlla léegi. Te ku gëm ne da ngay dajeek Yàlla, kooku doo caaxaan ci sa àdduna. Da nga fexe góorgóorlu ci lu baax, la ñaaw da nga ko bàyyi. Kon bokk na ci li ñuy musal ci xafla te mooy sàggan, mooy ñuy fàttaliku dee. Ndax boo demee ci Alquran, bëri na aaya yoo xam ne mu ngi ñuy wax lan mooy dee. Te dee nekk na loo xam ne ku ko xamul rek mooy ne yow yaa am sàggante dëgg dëgg dëgg. Ndax Alquran ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum. Dee laa njëkk a bind nit ki dund. Kon nag ngay nekkee ak jaamu Yàlla, xam ne da nga dajeek Yàlla, di fàtte dee, te kenn xamul kañ lay ñëw. Kon buñ buggee mucc, beneen mbir a ngi noonu, mooy di fàttaliku dee fuñ toll. Boobaa dinañ mucc ci xafla, boobaa suñ xel bi dina nekk ci Yàlla, bañ mën a nekk ay jaamu Yàlla. Bu ci topp mooy di ànd ak ñi nga xam ne dañoo baax. Waxoon nañ ci, bokk na ci liy yóbbu jaam bi pour mu am xafla, mooy di ànd ak ñu bon. Ni ki noonu tamit di ànd ak ñu baax, loolu da lay dimbale ba doo tàbbi ci sàggante. Ndax wax nañ ne, laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñan ci toogaalekat yi ñoo gën? Yonent bi tontu saxaaba yi ne leen, mooy ñi nga xam ne boo toogee ak ñoom ñi lay fàttalil Yàlla, maanaam seen jëmm yi da lay fàttalil Yàlla, seen wax yi da lay fàttalil Yàlla, seen comportement da leen fàttalil Yàlla. Waaye booy toogal ñoo xam ne sa xel bi du dem ci Yàlla, àddina la lay yóbbu wala ci lu bon, xamal ne yow yaa ngi jaar ci bunt bi nga xam ne moo lay yóbbu ci xafla. Kon bi ñu buggee mucc, am na beneen mbir, mooy di dem di toogal ñu baax. Ndax la waa ji wax, ay nit lañ ñoo xam ne kenn du texe di booy toogaale ak ñoom. Kon ay àndandoo yu baax wala ay toogaale, di toogaale ñu baax, loolu da lay dimbale ci alxafla. Bokk na ci li lay dimbale ci xafla mooy di jàng Alquran ak di ko settantal. Alquran bi waxee jàng ko kese doyul, waaye di settantal baat yi ak maanaa yi. Loolu daf lay dimbale ci ne doo tàbbi ci alxaflatu, te mooy sàggante. Ndax Alquran nee na: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Nañuy fàttalil Alquran wala nañuy fàttaliku ci Alquran ci ñi nga xam ne ragal nañ bis ba, te mooy bis bi nga xam ne mooy bis penc. Kon Alquran liy dimbale jaam bi la ci bum jaar ci buntu bay tàbbi ci alxaflatu, te mooy sàggante. Kon mbir yii nii, ku ko topp rek, Yàlla mën na laa musal, doo dugg ci buntu boobu mooy sàggante, bay fàtte yow yaay kan, te mooy lan, nga fàtte lu tax Yàlla indi la ci àddina bi, te mooy nga jaamu ko. Bu ñu ko waxee nag, du jullee koor kese, waaye nga nekk jaamu Yàlla dëgg. Loolu mooy wax ji, te loolu leeraloon nañ ko ci àjjuma bi baax. Kon ay mbir a ngi noonu ci lii dimbale jullit bi pour bu mu tàbbi ci buntu boobu nga xam ne buntu la ci buntu seytaane yi, te mooy sàggante. Liñ ci waxoon mooy ne ku ci nekk rek Lu bëri mën na la cee fekk, mbugalam borom bi mën na la cee fekk, yàqute ay jëf mën na la cee fekk, seytaane mën na laa moom. Te loolu bu amee ci jaam bi mooy kooku bokk ci ñi nga xam ne ñooy almuflihun. Kon ñu xam ne loolu mooy diine ji, noonu la leeree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ñaan Yàlla liñ ci wax mi sawaab, Yàlla boole ñu ko te déggloo ñu ko, li ci njumte Yàlla jégal ñu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا